Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi zil ghufrani wal karami, summa salaamaani abdal xalqi kullihim ala alladi saada fi l arbai wal ajami Muhammadin xayri xalqillahi albihimi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, yéen mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi. Waaye tàmbalee nuyoo bi ak siyaare bi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo toogee jotaay bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Mu mel ni ñu ngi fii ci Touba xafazahallahu, waaye fare fii ci Jannatul Mahwa, ci dal bi nga xam ne mooy dalub daara yi Jaalibatul Maraaxib. Ginnaaw bi ñu déparé Thiès agsi fii talaata ci ngoon, tey jii nag la alxamis yemook bisu màggal gi 18 ci weeru safar. Mu mel ni bi ñu xëyee, bi ñu agsee fii ci dëkk bi rek la ñu tàmbali woon na ci liggéey bi, di taxawu dal bi, di defar maanaam lépp loo xam ni day aajowoo ci màggal gi ba lépp àgg. Tey jii la ñu xëy ci màggal gi. Bi ñu xëyee nag jàng nañu alxuraanul karim lu toll ci 20 kaamil ak juróom-ñaar. Bu ngoonee ñu jàng beneen muy 28 ñu xatmu. Waaye itam noonu lañu ko amalee itam ci njàngum xasida mi. Waaye tamit bernde yi gis ngeen ko ni ñu ko wane woon, muy bernde yoo xam ne lépp rek li ko waral mooy li sëñ bi waxoon ni nañ ci joxe aw ñam ngi sant la ko Yàlla subhaanahu wa taala. Ñu ngi fii nag tey ci dal bi fii ci daara Jaalibatul Maraaxib, ma ànd ak jëriñu tedd yi sëriñ Mouhamadou Gueye mi nga xam ne moo jiite daara alxuraan ji, jiite njàngum alxuraan bi. Ñu koy sant baax di la siyaare Modou, di siyaare itam sëñ Mbaye Thiam, ñëpp xam ko muy koo xam ne dafay yëngatu ci waxtaane Cheikhul Khadim, di borom xam-xam, di jàmbaar. Ñu bëgg leen nag laaj ay kaddu yoo xam ne danañ ko joxe ci mbokki taalibe yi ci màggal gi. Bu ñu noppee ñu ànd ak yéen nag dugg ci biir dal bi, xool waañ wi, xool tam lenn ci njàngum xasida ak taxawaay yi. Sëñ Mamadou Gueye, ñu ngi lay nuyu di la siyaare. Mu mel ni wax naa léegi ne alxuraan ji jàng nañ ci li 27, ngoon la ñuy jàng benn muy 28. Ana lan nga yëg ci màggal gi ak taxawaayu alxuraan jooju nga xam ni yaa ko jiite ak mboolem li nga xam ne rek moo aju ci màggal gi bis bii tey, nga xam ne bis bi sëñ bi waxoon ni sama képp koo xam sama mbég sa mbég la, loo am na nga ko ci def. Ana fi lan nga yëg sa xol ak loo mën a wax lu ñu mën a barkeeloo?
Jërëjëf jëwriñ, ñu ngi lay nuyu baax di la ziyaara, di nuyu mboolem ko ñu seetaan. Alhamdulilah taala rek di sant borom Touba wér wér ci bisu màgg bu sell bu tëdd bi nga xam ne bisu borom Touba, mu bis boo xam ni sëriñ bi bis gën koo rëy ci moom. Waaye ñun ñi nga xam te ñooy njabootu sëriñ bi, bis gën koo rëy ci ñun, ndax amul ku dul borom Touba. Te borom Touba bis bi mooy bisam bi nga xam ni mboolem lépp lislaam da koo ndamee mu nekk ci biir, feet lislaam yëpp nekkaat ci biir. Mooy bis boo xam ne da nga ko fonk lool, am ci yëg-yëg lool. Moo tax ba dikkee wet gu ci nekk dañ ci liggéey borom Touba. Waaye waa daara Jaalibatul Maraaxib ci njiital jëwriñ Seydina Aliou Diop muy yow, ku xam suñu liggéey xam ni lépp luy def rek day xool bëggu sëriñ bi, def ko ci bëggu sëriñ bi, nga xam lépp luy def da ci jiite alxuraanu karim. Ba tax na màggal gi bu weer sa teroo seen tàmbaloo kaamil yi ba fi ñu toll kaamil yooyu am nañ ci 20 kaamil ak juróom-ñaar. Incha allahu taala bu guddi jotee ñu jàng benn bi xatmu ko muy 28, lépp ñu def ko addee sëriñ bi ngir Yàlla te Yàlla tax. Di am mbégte bu baax a baax ci liggéey bi. Jërëjëf.
Mel na ni bokk nga ci ñi nga xam ne moom liggéey màggal gi xam nga ci lu baree bare. Ana noo gisee murit yi, rawat na ndaw ñi nekk fii ci daara ji, noo leen seetloo ci màggalu ren gi seen taxawaay?
Wax dëgg Yàlla am pas-pas lool, am ak bëgg lool ci sëriñ bi, waaye am ak dogu sëriñ bi jaral leen. Loolu it du kéemaan ci ñun, ndax du kéemaan mooy daara dafa am jëwriñ ju mat sëkk te mooy yow. Sa taxawaay mat ci daara ji ràññeeku, te bépp mbokk taale boo yor, rawat na nga bokk ci daara ji, sa yitte jëpp mooy li nekk ci yow ngi ci sëriñ bi nekk ci moom. Moo tax ku fi ñëw benn weer ñaar weer rek da ngay gis bu commencé dund sëriñ bi, commencé koo yëgal boppam. Ñoom sëriñ bi dafa nekk ci ñoom, muy dëgg ci ñoom, ñu yëgal ko seen bopp. Moo tax boo xoolee tànk yi gis ngeen seen laxasaay yi suba ngoon guddeeg bëccëg, même dimanche sax koy Thiès ci dimanche day sonal seen yaay, dañ dem daayira, programme bu am ñu sonal seen waajur. Loolu lépp nag daara ji nampatal gu leen nampatal ci lu baax, ñu gis ko xam loolu di ko dund. Moo tax xale yi Sëñ Tuubaa ju nekk ci ñoom moo tax ñu am pastéef lool, amul bëgg, am ak dogu.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax. Mbokk taalibe yi ak mbokk jullit ñi, kii mooy Serigne Mouhamadou Gueye, di Serigne Daara Alxuraan, nit ku sell, nit ku baax, waaye nit ku modeste, ku bëgg Serigne Touba, am taxawaay bu rëy nag fii ci daara Jaalibatul Maraaxib. Kon sëñ Mbaye Thiam, maa ngi lay nuyu di la siyaare. Yow nag moom da ngaa sonn ndax safar yi daanaka ci amul benn bis booy toog. Moom mi jàmbaar joo xam ni sa bu wàccee ab liggéeyam timis lay génn këram ba fajar ngir ñi dem di waxtaane Sëñ Touba, doon ab liggéey boo xam ni liggéey bu mag. Sëñ Mbaye, ana fi màggal gi ñu waajal ba agsi ci tey jii, wàllu bopp yow fi mu doon lan nga yëg liggéey sëriñ bi ak ba tey jàkk ci bisu tey bi ba mën ñu ko wax?
Jërëjëf jërëjëf, noo ngi lay delloo nuyoo bu baax, di nuyu mboolem waa daara Jaalibatul Maraaxib gépp, di leen ndokkeel bu baax a baax ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi nga xam ni suñu borom defal na leen ci tawféex ba nu gàddu ci say woo xamante ni bi tawféexi Sëriñ Tuubaa rek la.
Ndax sëriñ bi kenn ku ne mën na koo bëgg a liggéeyal, waaye jug ci liggéey bi nga xam ne moo ko tànnal boppam, loolu lu jafe la. Ndax bi muy digle bis bi dañu woon waaye Yàlla ju fi mës a jaar ba jëfal boromam lu tax mu jox ko bis, ba mu ko jëfee ba noppi jox na ko bis, waaye man nag sama bisu bopp tey jii la. Kon bis bu ne mën nañ di ci làmbatu ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa, waaye bisub màggal gi nag mooy bisub Sëriñ Tuubaa bi mu gërëm boo xam ni képp ku bëgg a dajeek sëriñ bi rek boo ko tànnee ci rek da nga dajeek ak bëggam. Moo la Sëriñ Moussa Ka waxoon ni ñëpp a ngi màggal, waaye bëpp Seex Bamba bii moo yeyoo sëriñ màggal yëpp, kon murid yëpp nar nañ koy màggal. Kon sant rek lañ ci def, ndax xam ni ndigalu Sëriñ Tuubaa la loo xamante ni bii suñu borom defal nañu tawfeex ba ñu mën cee jëf ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee. Te buñ déggee ci biir wax ji yëpp wax nañ ni bi ñu xëyee li Sëriñ Tuubaa gënoon a bëgg lañ ko ubbee muy kaamil alquran, te bu doon benn sax ñu wax, waaye 17 kaamil bu ngoonee ñu fas ko yéene ko wéyal ba 18, muy tolloog 28, muy tolloog xarafi Tuubaa. Loolu kon xel mu dal rek lay daal di jur jëwrin, xel mu dal rek lay jur. Waaw, xel mu dal rek lay jur wax dëgg Yàlla ci liggéey bi.
Sëñ Mbay, safar yi mel na ni def naa bu ñu nee benn fanu safar ba fi ñu màggal see yow noppaloo benn guddi, waaye ndax seetlu nga mbirum Sëñ Tuubaa ni muy yokkoo ak waxtu nekk safar yi ngeen di dem nit ñi ni ñuy gën a xëre ci sëriñ bi?
Waaw jëwrin, loolu moom defe naa ku dem ci jataay rek da nga ko bàyyi xel, ndax day mel ni sax liñ ci da am ay safar yoo xam sax waxuñu ko demuñu ca moo ëpp. Kon day mel ni rek li nit ñi daan def waxtu wu nekk dañ koy gën a yokk ngir seen bëggu Sëriñ Tuubaa. Lam waxoon ni waxtu wu nekk rek xol yi nga xam ne ñoo war a nar a dem aljana yëpp suñu borom da leen di wommat ñuy ñëw di ma jublu si. Xuloobu man lam yuhibbuni ala wajalin wala ila quuna ma raamo walal baaba. Sëñ waxtu wu nekk rek moom gi ko suñu borom moomale jamono ji, waxtu woy gën a dem rek loolu day gën a feeñ. Loolu foofu boo jaxasoog nit Sëriñ Tuubaa rek da nga xam ne sëriñ bi lam waxoon ne diggante àdduna ak àllaaxira la ci gën lépp, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ab liggéey mi muy liggéeyal tànnal na ko jox ko malaka ni dunya uxra samadu, waaye maa indahu lixtaaruhu Muhammadu. Loolu looy gën a dem rek da nga ci gën a teg sa bët jëwriñ.
Jërëjëf Sëriñ Mbaye Thiam, moom buñ demee ba ci waxtu njël ñaare bañ julli suba lay waxtaan fii ci barab bii. Kon ñii laa doon taataan seen i kàddu, kon damay ànd ak suñu cameraman Sëriñ Mouhamed ñu jàll ci biir dal bi saytu yéen mbokki taalibe yi. Di sant baax na Thiès TV ci njiital Sëriñ Alaaji Malick Wade ak ñi ko seqal, seen cofeel ci nun ak seenu jàppale xam nañ ko, ndax Touba yaatu na waaye fi ñu nekk itam sori na, waaye teewul ñu bët fexe ba ñëw fi ngir xam ni liggéey bi ñun ak ñoom ñoo ko ànd ba agsi fii. Kon ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm, di sant sëriñ Lamine Sow mi fi ñëw ak sëriñ Ahmed mi yor caméra bi ak sëriñ Papa Gueye. Kon bu ko defee dañuy ànd ak yéen ci biir jël mbokk taalibe yi ci des.
وهب لي اليوم خوارق تدوم بغير مكر إنك الباقي القديم وتقني سقط والغرور في كل شيء وقفني الغرور وتقني سقط والغرور في كل شيء وقفني الغرور ولي هب الذي تفرقا بين الخيار كرما والتفرقا بيني وبين كل جالب إلى خير رضاك والتقيم للإله كفاني القادر والمقتدر ما قاده من العناء القدر نفى لخير جهتي ما شاء كاف كفاني كل من أشاء فرحت خير الخلق تفريقا يدوم أني له حل وحل أني له حب وحل وخديم يسر للقدير ما تحسرا على سواي والهدى لي فشرا كرمني الكريم والمكرم وخادني بسكره المكرم واجهني جمال باقي النافع وانقاد لي بقى مع المنافع ودع للبركة المقتدر ولجنان ليس ينحو كدر.
Kon bu ko defee sëñ Ahmed yaa ko gisoon tout tànk yi ñuy góorgóorlu ci xasida yi ñoom itam.
الله صل ولتسلم سرمدا على الخليل والخديم أحمدا وآله وصحبه وكوني لغاد بلا عدل يكوني.
Xasida googu nu jàng di Sakuru Rafi'u, Borom Tuubaa nee na ku ko mokkal ñu damm sa xalim ak bàkkaar, mooy kon kooka dañ koy jéggal mu tàbbi aljanna. Te xale yi dégg nga ñu ci bari mokkal nañu ko.
وصل يا رحمن ولتسلم على الذي بأبي العلماء سيدنا محمد وآله وصحبه في الحال والمآل.
Kon daara ji dafay dox ci jàng ak jàngale, di dox ci yar, waaye di dox itam ci lépp loo xam ne ab liggéey la bu ñu war a defal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon ñu ànd jàll ci biir ñu xool yeneen barab yi ngir ñu mën a amaat lu ñu mën a wan mbokki taalibe yi ci liggéey Sëriñ Tuubaa bii.
وجل بجاهه العظيم النظم أقرى رداك يا مزيل الجهم. وصل درهم يا واهب الإحسان. صل صلاة وتسلم بالسلام على الذي ظهر بأحسن كلام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمعالي. واجعل بجاهه مقدماتي لديك سرمدا معزماتي. وصل يا رحمن ولتسلمي على الذي به كشفت الظلم كما به محوت الظلم والحجاب وقلت لي به بأحسن العجاب سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمعالي. واسرق قلوب من قلوني لسوى والمعالي. وسر بجاهه لخير كل ما يجر لي شقاوة أو ظلما. وصلي الله صلاة بسلام على الذي له جوامع الكلام.
سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. وصلي اللهم في فرد رجب يا من يقود لي به أعلى عجب، بأنني أنك رديت جدا وعن سفير قد أزال الكدا، وأنني عبد لربي وخديم للمنتقى الذي له سر القديم. وصلي يا رحمن ولتسلمي على البشير ونذير العالمين سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. وهب لي الرقبة فيما ترضى.
Waaw, kon mbokk taalibe ba tey rek ñu ngi fii ci dalub daara Jaalibatul Maraaxib, ñu ngi fii ci waañ wi, fekk fi nag jëwriñu waañ yi sëriñ As Jum, ñu ngi koy nuyu di ko siyaar, sëñ Jiite Jum ak sëriñ Paate Sarr, ñii ay jëwriñ lañ ci biir daara ji nga xam ne mooy Jaalibatul Maraaxib, di ay jàmbaar. Sëñ As, naka liggéey waañ bi ngeen def ak waañ wi, naka bernde yi ba lépp mat na ak fu ngeen toll?
Ndeysaan, alhamdulilah, sant nañ Sëñ Tuubaa bu baax, ndax wax dëgg yàlla bañ xëyee ba tey ñoo ngi bernde. Démb ba démb lañ ko commencé ba tey jii ñoo ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax. Xëy nañ defar ndekki yu baax a baax ba tabarkala murit yëpp jëfandikoo nañ ci, defar nañ ay mis yu baax, fi nekk nii ñu ngi ci añ bi. Wax dëgg yàlla sant nañ Añ bi misu la ñuy defar wax dëgg yàlla.
Añ bi lu ngeen togg? Ah, dañuy def mis yu ndekki?
Waaw, defaraat mis yu añ.
Mis yu añ.
Waaw.
Lu ngeen reere?
Reer tufe la ñuy reere.
Ah, Waaw, bis màggal rek la mën am moom.
tufe la ñuy reere wax dëgg yàlla. Waaw, wax dëgg yàlla màggal daal la ñuy def. Waaw, màggal. Wax dëgg yàlla dara jeexu fi. Lépp a ngi fi, lépp nee na gaañ. Xewal gi tabarkàlla.
Sant fruits yi ak yooyu tam.
Lépp a ngi fi, pomme ji, clémentine ji, orange ji, canette yi lépp. Sant nañ Sëñ Tuubaa daal wax dëgg yàlla, sant nañ Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax. Xewal gi mu ñuy xewale bañ fekke woon ko daaw, fekkewaat ko ren, dañuy ñaanal Sëñ Tuubaa ñu fekke ko ay ati ati barki Cheikhul Khadim. Lépp lu ci waay def yàlla buñ ci gis suñu bopp barki Cheikhul Khadim. Suñu borom may ñuy fekk ko ay ati at barki Cheikhul Khadim. Bég nañ ci bu baax, bég nañ ci bu baax a baax a baax. Yàlla na sëriñ bi yokku taxawaay, kattan gi ak man gi barki Cheikhul Khadim, ñu yàgg koo fekkee ay ati at barki borom Touba. Ndeysaan, bég nañ bu baax seen xaalis.
Jërëjëf sëñ As Jum. Ah, sëñ Paate, yow ana lay wax ci màggal gi? Xam naa sëñ jiite moom naa ko jox, waaye yow laay njëkk, ndax yow da ngaa nekk da ngaa bëgg màggal, jëmm ji day jëmm ji bëgg màggal gi di soññ ci dal bi.
Ndeysaan, salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi siyaare sama jëwriñ, siyaare mbokk taalibe yëpp, di ñaanal sama jëwriñ suñu borom yàggal ko fi bu bàgg. Waaw, ñun nag dañoo amul dara dul màggal Sëñ Tuubaa gi, moo tax bu ñëwee lépp lu ñu mën rek dañ ko ciy def. Waaw, ñun Sëñ Tuubaa rek moom moo ñu dimbali. Waaw, moo tax dañuy jël suñu doole, jël suñu am, suñu lépp def ko ci ngir jëm Sëñ Tuubaa. Waaw, ñu ngi sant nag bu baax, di sant suñu jëwriñ bi bu baax te di ko ñaanal yàlla na ko Sëñ Tuubaa bàyyi suñu kanam. Seetaan nañu benn jëwriñ barki Sëñ Tuubaa, yàlla na la sëriñ bi yokk, waaye yàlla na ñëpp yokk ci barki Sëñ Tuubaa. Lépp lu fa waay wut rek yàlla na ko suñu borom.
Jërëjëf, yéen da ngeen a baax, maay seenub jàmm. Sëñ ji jiite yow moom jàmbaar nga, ndax moom mi dafa bokk ci ñi nga xam dañuy jiitu si, bu ñu ñëwee ñooy njëkk a ñëw avant ay fan toppatoo dal bi, liggéey bi. Sëñ jiite, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Ah, loo yëg fi mu toll, loo yëg?
Ah, xanaa sant Sëñ Tuubaa rek, kontaan bu baax a baax. Barki Sëriñ Tuubaa.
Waaw, bi nga xëy xeelu nga bu baax.
Ñu xëy xewlu nañ bu baax. Xewlu nañ bu baax, sant nañ bu baax.
Kon baax na, jërëjëf. Kon ma xool soxna yi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Waaw soxna yi, waaw ak sa jëwriñ soxna Ndeye Fall, ana fi ne ah waaw soxna Asou Mbaye, ana loo yëg fi mu toll ci magal gi?
Ah, xanaa yëg Sëñ Tuubaa rek. Di ko dund bu baax nag.
Ba xewul doy na.
Torop fii kay dara manqué wu fi ba.
Lu ngeen ndekkee?
Ay mis.
Waaw, man li ma jaaxal ay mis wi, ndekkee mis wi, añee mis wi, reere lan? Ah waaw, loolu soxna sa xanaa lu may bernde.
Maa la wax loolu.
Ah waaw, seen laxsaay nag rafet na.
neex rek, sant
Ndeysaan.
Lépp rek sa jëmm moo tax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ak sa jëmm jooju nag.
Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan, jërëjëf.
Fu ñu yegg yaa ñu fa yeggal barki Serigne Touba.
Jërëjëf.
Defar nga mag ñi, defar nga ndaw ñi.
Ndeysaan, ah loolu
yàlla xam na loolu kay. Sant bu baax a baax de.
Barakallah, jërë ngeen jëf. Waaw, Sëñ Tuubaa moo nu boole. Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf, amin amin. Kon baax na, kon ñu àgg ci biir xool. Xam naa wax dëgg yàlla lii moom Thiès TV rek moo ñu ko nangul. Ñu ngi leen di sant itam di leen gërëm bu baax a baax a baax. Waaw, dafa mel ni soxna Awa Sele, waaw, jëwriñu waañ wi, soxna si mooy jëwriñu waañ wi. Waaye soxna Awa Sele Njaay nga sant de, ba yaa ngi bàyyi xel lii li fi nekk, boo ko bëggee jëlee fii nga am jafe-jafe de. Léegi fu waañ wi toll dëgg-dëgg, fu mu toll?
Waaw, waañ waa ngi nii de, añ yi léegi mu pare incha allah, ndekki nañ ci jàmm. Waaw, ñu ngi nii ci añ yi, fas yéene màggal rek incha allah.
Mais da nga xaw a génn.
Fas yéene màggal.
Kon xam naa dañoo bëgg, kon mi ngi noonu, kon ñu àgg ci waañ wi ba ca biir rek, magasin ba rek, ñu daal di matal nag, daal di bàyyi ba ngoon ak jàmm incha allah, ñu wéel ci li ci des. Bismillah. Kon mbokk yi, ba léegi ñu ngi fii ci biir magasin bi nga xam ni fi la ñuy wàcce woon lépp lu jëm ci màggal gi, teg ko ci loxol mbokki taalibe yi ngeen gis. Ki mooy jëriñ sëñ Ablaye Aline Fall, jëriñ sëñ Ilimane Diouf, jëriñ sëñ Issa Faye, jëriñ sëriñ Cheikh Fall.
Bismillah, ñii ñooy jëwriñ ñi nga xam ni ñoo yor waañ wi ànd koog mbooloo mi nga xam ne nekkuñu fii, ñu ngi ci biti. Mu mel ni nag sëñ am Aline, màggal gi lépp mooy bernde. Ndawal moom tarkal la, ndax jënd ngeen gëléem, jënd ngeen ay nag ba noppi boole ci ay xar, te ndawal gi yaakaar naa mi ngi nii jale du jeex. Waaye nag fruit ak lépp lu sedd dafa am solo, ndax ñoom Thiès TV bi ñu ñëwee léegi dañu moom xanaa naan, waaye lekk moom bo soxluñ ko, waaye nag bëgg nañ boisson. Kon yéen naka seen waañ wi fi ñu toll, nan ngeen gisee màggalu ren ak gu daaw ak fi jamono ji toll, ak ndax feeñ na ci màggal gi wala feeñu ci?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Jërë ni ngi siyaar bu baax a baax. Soo waxee loolu dañ ci sawar pour tonni si bu baax a baax. Màggal gi déwén ak bu ren ak bu daaw daanaka amul benn soppeeku bu ak yokkute. Ñun yëgunu maanaam bis bi ni dëkk bi ni mu dëgër yëgunu ko, barke Serigne Saliou, ndax maanaam dara dara manqué wul, lépp mat na. Maanaam daal màggal ren gi daal moom màggal gu ñu mës a màggal, màggal ren gi moo ko daax, barke Serigne Saliou, ndax berne yeeg lépp doy na, lépp doy na, lépp doy na. Waaw, di sant jëwriñ bu baax na, ndax lii lépp moo ñu jàngal ak màggal ni ñuy màggale moo ñu ko jàngal, ndax maanaam fruit yeeg ndox yeeg xéewal gi lépp dara manqué wul. Sant nan bu baax a baax. Waaw, sant nan bu baax a baax jëwriñ.
Déwén looy programme déwén incha allah?
Incha allahu rabbi, xanaa mu gën a kawe rek, lu gën a kawe rek, ndax moom xam naa ne moom Sëriñ Tuubaa moom maanaam loo ko defal rek boo déwén dana koy fulal, te déwén incha allahu rabbi bëgg nañ fii gën a taw féexe, te taw féexe na sax ba pare, barke Serigne Saliou, sant nan bu baax.
Jërëjëf, man sax maa ngi bàkke waaye ci pam bi sëñ Cheikh. Waaye moom sa doom day fu mu waxee nga wax, te it da ngaa bokk ci gars yi nga xam jàmbaari màggal nga, maanaam dafa mel ni moom màggal gi ren dafa ala doome ni ñu koy faral di waxee.
Waaw, auzubillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, barke borom Tuubaa. Ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar jëwriñ. Waaw, auzubillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, barke borom Tuubaa. Waaw jëwriñ, foofu moom boo ñu fa laajee rek daanaka dañ ciy sawar pour wax ci màggal, ndax ak màggal ñun xamuñu woon ak màggal, waaye yow yaa ñu xamal ak màggal. Moo tax nag fi mu ne nii ñu ngi nii ci waañ bi, ñun ñoo féetewoo wàllu waañ bi, génn joxe suñu addiye boole ñaq ak lépp joxe. Waaw, jënd ay fruits ak lépp waajalee ko màggal ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Waaw, daaw defoon nan ko nag, waaye ren duñ koo yokk, bëgg bu déwénee ñu gën koo yokk. Waaw, ndax liggéey Sëñ Tuubaa noonu lay doxee, amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Ñu ngi leen di sant bu baax, di am mbégte ak kontaante, barke borom Tuubaa, jërë ngeen jëf.
Bàyyi ma amaloo ci barkeeloo. Incha allahu dañuy ànd ak Thiès TV bàyyi ba guddi nag ci njàngum xasida mi, ndax kuréel 1, kuréel 2, kuréel 3, kuréel 4, kenn ku ne dina ci jàng waxtu ak genn wàll wala lu ko ëpp. Nga xam ne bu ñu tàmbalee njàng mi 11h30 dañ koy wéyal ba julli suba, bu ñu julli suba ba noppi nag dañ koy wéyal ba 10h. Ñun 10h la ñuy ñaan, bu ñu ñaanee waxtaanee Sëñ Tuubaa ñaari sax dañuy dem ba xaw a jege 11h. Kon noonu ñuy dundee fii ak màggal, alxuraan, xasida, bernde, waxtaanee Sëñ Tuubaa. Kon incha allah ñu ngi joxaat dox day ci kanam tuuti rek ci baas bi incha allahu. Jërë ngeen jëf. Ahmadou Bamba jaajëf, Ahmadou Bamba jaajëf, Ahmadou Bamba jaajëf, borom màggal gi jaajëf, borom màggal gi jaajëf, Ahmadou Bamba jaajëf, Kon fii ci daara yi Jaalibatul Maraaxib lii moo fi am: jàng alxuraan, jàng xasida, bernde, te lu ci nekk ay lim lay doon, ndax ñi fi ne di ay ndaw dañ leen a jàngal liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Ahmadou Bamba jaajëf, Ahmadou Bamba jaajëf, Ahmadou Bamba jaajëf, borom màggal gi jaajëf, borom màggal gi jaajëf, Ahmadou Bamba jaajëf.
Fi mu toll nii gëléem benn doy na ci dal bi, ndax genn gëléem gi bi ñu ko defaree du jeex, waaye duñ ci yem, ndax dañuy xam ni sëriñ bi na ko bëgg woon rek mooy lu waay man na ko def. Buñ toggee duñ ko yemal suñu bopp, waaye dañuy bëgg mu yaatu. Bernde yi ngeen gis tam noonu, te lépp ñu koy def, xale yi tuuti yoo xamante ni kenn amu ci la mu bëgg ci këram, waaye Sëñ Tuubaa jaral na leen waxtu liggéey Sëñ Tuubaa taxawee ñu bàyyi seen lépp. Kon ñi xamul Jaalibatul Maraaxib nga xam ne lii la mooy liggéey Sëñ Tuubaa. Alxuraan karim 20 kaamil ak juróom-ñett lañ ci jàng, xasida yi xamuñu nuur daara bi ñuy jàng ne bu jeexee dañuy wéyaat. Kon lii mooy daara yi Jaalibatul Maraaxib. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.